Salaam tout le monde, ñu ngi nuyu ku nekk sa tur ak sa sant. Tey nag ñu ngi fii suñu plateau spécial, ñu war a waxtaanee sortie officielle u Impasse. Impasse nekk série boo xam ne nduroowul ak yenn série yi ñuy gis fii Sénégal. Ñu war a waxtaanee tey secret yi, mboot yi nekk si biir. Ma ànd ak fii nag tey sama honorable invité yi nii. On a Capo, Ladji ak Jules. Ñu nekk nag ay ennemis publics ñoo xam ne moom kenn bëggu leen, daa mel ni ñoo xam ne ay ruubemaan lañ. Sama première question nag mooy: yéen boo leen di interpréter seen rôle, nan ngeen di mel? Ndax métti na, méttiwul? On va commencer par Capo.
Oui, maa ngi nuyu ñëpp, di ziar ñëpp, di nuyu ñëpp ñuy seetaan, di nuyu club bi, di nuyu àddina yëpp. Man c'est Ango, mais maa ngi interprété rôle Capo ci série Impasse bi. Waaw, tournage yi des fois mu metti, des fois xam nga, des fois mu nooy. Si je me rappelle bien, am na benn scène bu mel ni comme scène moto bi. Waaw, scène moto bi moom dafa metti parce que deux fois lañ ko jëlaat. Première fois bu ma ñëwee, moto bi daf ma percuté. Deuxième fois nag bu may ñëw, ma daal di ko sóoraale quoi.
D'accord.
Salaam, man Papis Ndongo laa tudd. Man maa interprété le rôle de Jules dans Impasse. Bu ñuy interpréter rôle nga wax, na lay mel benn peau, benn kii la rek, manteau la quoi, personnage. Dañuy dugg ci peau personnage bi rek, xam nga, jéem a jël ay caractéristiques am, ay jikkoom, jéem a def ni moom ni muy defee quoi. Une fois fini, bu ñu nee coupé, ñu génnaat facilement ci peau bi quoi. Donc ñun ay tiroir lañ quoi, comme on dit en tant que acteur. Acteur tiroir la quoi.
D'accord, yow daal su ma la déggee dafa mel ni affaire dafa yomb si yow.
Mën nañ ne dafa yomb si man parce que voilà.
Kon daal yow daal.
Question de vocation la quoi. Man bu ma nekkee si plateau tournage, damay mel ni jën bu nekk si ndox. Waaye damay nekk quoi à l'aise quoi, dans c'est mon monde quoi.
D'accord.
Yeah.
D'accord. Laaji, ñu ngi lay bàyyi nga nuyoo, nga wax ñu nan ngay interpréter sa rôle ci série bi.
D'abord maa ngi nuyu ñëpp ñuy seetaan, di rafetlu plateau bi, di leen nuyu. Bon, en fait rôle moom ça dépend rek. Buñ la ko joxee, da ngay xool ndax mën nga wala mënoo. Boo mënul, jàngal la ko. Kii nga xam te ne moo la ko jox, xool ses capacités. Bu fekkee gis na ni lii mën nga ko def, tu le fais quoi. Bu fekkee gis na ni kii tu n'es pas à la hauteur, bon, même bu la waxul bàyyi sax, yaay bàyyi sa bopp.
D'accord, léegi man damay ñëwaat ci yow. Nan ngay dundee ci série bi? Maa ngi ba tey ci série bi, amitié ak say waxu parents. Da nga bàyyi say waxu parents pour amitié. Léegi yow, loolu nan la dem, nan la mel ci yow, nga bàyyi say waxu parents ndax amitié?
Bon, laaj juste benn rôle lay joué boo xam ne dañ ko wax mu joué ko quoi. Donc dund même chose bi en fait, dund même chose bi quoi, koo xamante ni gis na boppam ci rôle bi. Mais man de dafa mel ni ci li muy joué ak li ma dund presque benn la. Kooku peut-être boobu moo mën a toog joxe conclusion yi ne def naa erreur wala bon, j'ai bien fait ou bien c'est la vie quoi. Mais man sama gis-gis, bon, laaj li mu def peut-être bon choix la, mauvais choix la, ça dépend rek ci kii quoi, ci gis-gis.
Ah déedéet, yow yaa ngi war a bon choix la wala mauvais choix la, ndax bu nekkoon yow léegi, même bu nekkul fi nekk série bi. Moo ñu nekk ci vie réelle bi.
Nekk ci biir réel.
Waaw, léegi yow ndax sa papa bu waxee wala sa yaay, da ngay dem bàyyi sa papa sa yaay, ànd ak sa xarit?
Non, su nekkoon man la moom du ma def lu mu def quoi. Su nekkoon man la, damay dem, xam nga sama yaay am na doole, am na kii connaissance. Damay dem utiliser sama yaay. Ñu fexe fay affaire bi quoi, ma bàyyi gars yi daw, après ñu fexe man à Dakar ma régler affaire bi quoi. Mais du ma daw dem.
Bëgg nga lu yomb de.
Non, ma il faut être intelligent rek, je pense. Mais laaj comme que dox la.
Laaj wérul kay. Bon, damay ñëwaat ci Jules. Jules moom dafa mel ni yow yaa fi ëpp sens. Yow foo dugg rek danga ciy mën a génnaat. Yow daal dafa mel ni yow yaa fi am lu yomb. Demee noonu.
Ah, c'est vrai que Jules daa Impasse daf si dal des fois, xam nga, situation yu mu nekk yëpp daf si génnaat facilement, xam nga, ndimbalu Yàlla la daal si la ma foog. Des fois dans la vraie vie day am nit yu mel noonu aussi quoi. Day am nit yoo xam ne Yàlla moo leen di dimbali, di leen suturaal, buñ xam nga lépp lu ñu dugg génn si quoi.
Waaw, baax na.
Ah oui.
Léegi damay ñëwaat ci Capo. Capo, yow moom dafa mel ni fi yow yaa fi ëpp problème. Yow kenn du la jaawale kenn.
Waaw.
Waaw, léegi yow nan ngay dundee problème boobu noonu, nga xam ne yow lu ci mënti ñëw rek yaa ëpp problème?
Xanaa dund ko dund nice, parce que ñetti nit ñooy ànd wala ñeenti nit, maanaam groupe la. Boo leen nekkee ci problème, day am kenn ki nga xam ne dañ koy ciblé, surtout ki nga xam ne ki ci gën a am benn physique bu xaw a niroog bandi rek, doo am jaam.
Bu dara tojee, bien bien avant que Sénégalais yi di juger, dañuy xool sa physique, xool ni nga mel, soog a ne kii la quoi. Waaw, voilà.
Léegi yow, xam nga ni kon yow da ngaa xaw a drogue bandi.
Non, dañ ma koy wax, mais man gëw ma ko quoi, believe ma ko.
Ah non, Capo, da ngay wax rek, dañuy waxtaan rek.
Ah.
Moo tax ñu la koy moo tax.
Loolu la gars yi wax.
Gars yi ñoo ko wax.
Gars yi.
Kon yow doo bandi.
Non, man du ma bandi de.
Baax na, baax na. Kon en tout cas daal, fu mu ne nii, xaw ma man ngeen di nax, xaw ma téléspectateurs yi. Kan ngeen ci nax, man wala téléspectateurs yi? Yow Capo, ku la xool xam ne niroo nga bandi.
Non, c'est sûr, loolu rôle la rek, mais ñi ma xam dëggantaan dëggantaan, xam ma ci turu Ango. Ñooñu mënul ne Ango bandi la. Mais ñi xam turu Capo bi, Capo lay doon. Te Yàlla def tamit, xam nga, ma am physique bi, voix bi, kanam bi, et puis voilà.
Voix bi diis daal.
Waaw, fa la ñuy basé wu quoi.
D'accord, léegi nag damay ñëw question bi moom yéen ñëpp ko moom. Impasse lan la différent ak yeneen série yi ñuy gis fii Sénégal?
Bon, man sawar naa si question boobu quoi, parce que j'ai l'habitude de le dire naan Impasse bokkul ak yeneen série ñu tàmm di gis. Parce que comme ni ko Sol waxee woon, ça veut pas dire que Impasse dafa nekk la meilleure série, non, loin de là. Mais c'est juste que dafa am ay affaires yu nekk si Impasse yoo xam ne doo ko gaaw a gis. Je donne l'exemple, tourner benn séquence boo xam ne c'est dans un stade plein de monde, ay nit yu bëri si stade. Ñu tourner si biir stade bi en plein match. Loolu doo ko gaaw a gis si cinéma Sénégal fii nii. Ngay gis ay lac, dugg si lac fii, dem ay taxante si àll. Xam nga Impasse dafa li ci nekk yëpp loo xam ne doo gaaw a gis si cinéma sénégalais bi bëri na quoi. Bu ma ko limee, bu ma doon lim sax, fii laay fanaan quoi. Donc côté boobu moo tax gars yi di wax ne Impasse dafa xaw a wute un peu ak ce qu'on a l'habitude de voir.
Impasse tamit day refléter life ghetto, te ci movie yu bëri dëgg, ci série yu bëri doo ko fa gis. Réalisateur bi day dem ba laal fi nga xam ne surtout boo melee ni man, nga am big problème, amoo ñu la jàppale, amoo ñu nekk ci yow, mën nañ jël sa peine sax kole ko nit moon la ni fii Sénégal boo amul moonin sax mën nga am dëgg, ñu rocc ko sa loxo, tëj keneen à ta place. Donc justice boobu moo grave quoi. Te concerné bi ci jëmmu boppam day xam, même bu nekkee en liberté, day xam ni lii maa ngi ko def, mais sas nañ ko keneen mu dugg ci biir. Te tamit bëri na ay images yi nga xam ne dañ ci génnee ghetto bi, génnee ay jeunes, parce que fii d'habitude fu ñu toll de nos jours, gars yi fu ñu gën a focaliser moom mooy maanaam lu rafet, beauté bi. Mais ñu réalisateur bi day génn dugg banlieue bi, dugg ci biir xut bi, génnee ay personnages yi nga xam ne gars yi dañuy xam ne yee day from the ghetto. So foofu la différent ñoom quoi, waaw.
Damay ñëw aussi ci seen, des fois da ngeen di nekk ci seen yoo xam ne dafay métti, dafay am action, ndax doo leen ci xalaat mu am benn genre accident quoi, loo xam ne xaaroo leen ko woon, dina métti métti ba yéen da ngeen naan waaw, nañ joué rek, nañ joué ak lu ci mënti am da ngeen koy gérer?
Xam nga Impasse dafa bëri ay scène action, ay dàqante, ay xeex, ay dóorante, mënul ñàkk quoi. Des fois day metti, la plupart du temps sax da ngay am ay gaañu gaañu ndaw. Des fois boo am na nooy daanoo, mën nga daanu xaw a gaañu et tout. Donc mënul ñàkk ñu xalaat si accident quoi. Accident mun na am, bien vrai que Yàlla mu ngi ñuy dimbali nag ba amagul accident boo xam ne metti na trop quoi, mais ay kii yu ndaw, ay blessé yu ndaw ngay am, mënul ñàkk quoi. Mais quel que soit alpha, ñun suñu motivation ak suñu engagement dépassé na foofu quoi, c'est au-delà quoi. Ñun xam nga mooy loolu, dañuy dem ba jeex, mu calcul quoi, duñu sax calculer, parce que booy xool am na ay acteurs yu mag yoo xam ne à Hollywood ñoom dañuy jouer ay seen action yoo xam ne dañ naan non, soxlawuma sax ku ma doubler, soxlawuma doublage, maa koy defar sama bopp, comme ça affaire bi gën a nice. Loolu la quoi, ñun engagement boobu la ñu am quoi. Moo tax seen action yi daf ñuy neex sax quoi, seen action daf ñuy neex, duñ ci xalaat accident, duñ ci xalaat dara, dañuy dem ba jeex.
Capo moom, j'espère que yow it loolu ngay wax.
C'est ça, ouais, c'est ça.
Yow moom Capo
Parce waaw, parce que sa passion moom, ah, sa passion pour man loo ci góobee gar ko quoi. Même naan ndox sax bu bëree ci yow, amaana sax nga wocc. Kon soo boo ñëwee ba foofu, lu la fa fekk rek mooy loolu, mais jar na sax tuuti moytu quoi. Waaw, parce que sa passion la daal.
D'accord.
Waaw.
Laaj moom daa mel ni moom, est-ce que doo daw bu affaire yi méttee? Doo daw, j'espère.
Waaw, affaire yi méttee.
Parce que laaj yi ñu gis ci série bi.
Ah.
Laaj moom daa mel ni
laaj loolu métti de, day laqatu rek, gisoo ko ci àll bi xanaa muy daw.
Ah.
Gisoo benn muy daw de.
Laaj lu mu daw daw, bu ko bant daalee sax day daanu de.
Ah.
En tout cas.
Juste wax que peut-être suñu autorités yi gën see bàyyi xel, xam ne bon, affaire aussi, affaire bi ci métier yi la bokk quoi. En fait, am na benn moteur de développement la quoi. Donc bu ñu demoon ba am comme bi peut-être ñeneen ñi di revendiquer ay assurance ak yooyu, xam nga ren ñu nga dem ba nga xamante ne boo amee risque da ngay kii quoi. Da ngay gis ñu bëri lu ci ëpp dañuy màgget, ñu leen di maajaale, xam nga waaye kii dafa feebar, jaay cotiser leen, affaire yooyu noonu quoi. Loolu yëpp système bu taxawul carrément moo indi yooyu yëpp quoi. Mais bu ñu lépp organisé wu, ñu teg lépp ci yoon rek, peut-être que yooyu yëpp dootu amati quoi. Dootu ñu ñaanal kenn, dootu ñu maajaalal kenn, ku nekk day jël sa droit rek, match bi tas quoi.
Waaw, c'est vrai que cinéma bi léegi fayul de. Wala yéen am ngeen ci ay millions?
Si, moo ngi fay rek.
Ah, kon yéen jot ngeen ci millions yi.
Non, cinéma bi moo ngi fay, am na ñuy fay quoi, tu vois.
Kon yow si nga bokk.
Non.
Waa ji waxal génneel millions yi nga jox ñu ci.
Man su ma amoon million damay xees yow.
En tout cas baax na ko. Léegi dama bëgg ngeen wax ma ban scène moo gën a métti wala ban scène moo gën a difficile bi ngeen tourné, boo xam ne bii moom doo leen ko mës a fàtte ci série Impasse.
Ah, moom sama scène bi gën a métti moom mooy scène moto bi fi ma doon daw bu mi di ma dàqe.
Waaye yow moto bi métti na ci yow.
Waaw, métti na trop, métti na trop, métti na trop laa la wax, parce que mbëkk bu ma mbëkk. Après bu mu ñëwee deuxième fois bi dama xaw moytu, dama xaw moytu parce que man sóoraale wu ma ko woon. Chérif waxuma ni Modou Kane mu ngi lay koj ak moto bu dama xëy rek muy lool. Waaw, dama xëy rek gis ko sama kanam. Bari fëgg ma bari tamit. Chérif mënoon na ko ne non, boo koy weq weq ko ndànk. Foofu sama bopp bi dal ci kaw routière bi, mu dalee ci kaw routière bi, ma naan non, lii deuxième fois bi mooy ñëw.
Du la dalaat.
Waaw, dinaa tekkee ko.
Voilà, Jules.
Bon, man scène bi gën a metti, je l'ai dit une fois si benn kii interview, ñu ma laaj ban scène moo gënoon metti si Impasse, ma naan scène bi may dugg ci lac bi di feey quoi. Parce que lac boobu noonu, mun naa wax ne baignade non autorisée la quoi, lu foo xam ne dañ fay sangoo quoi, nekkul plage quoi. Donc lac bi dafa am ay bagages, ay xam nga, non seulement ndox bi dafa tilim, setul, mais dafa am ay bagages si biir, amul xamuñu sax lan moo nekk si lac bi en fait. Mais bon, bi ñu gaay ne da ngay plonger si lac bi, xam nga, ma ne leen ay ca man yéenay bañ quoi, amul selar, amul calculé.
Waaye sa xel dalul.
Waaw, mais sama xel dalul, nee naa waaw, mais xam nga xaw naa tiit quoi. Donc scène boobu moo gën a métti parce que xam nga tournage dafa métti, da ngay féey ba dem ba féey, nga féeyaat ñëwaat, ñu ne la, ñu ne coupé, ñu ne deuxième prise, nga taxaw, ñu ne féeyaatal, xam nga da ngay féey di dem di féey, xam nga.
À tout moment mën nga dem te doo ñëwaat.
Waaw, mën nga dem am lu la fa ndogal fekk la.
Eh Jules, daa mel ni yàgg laa yéen a xaw a yem.
Non, Jules du tapet sax, xam nga Jules, xam nga moo xaw a tane tuuti laaj sax, mais scène boobu métti woon na quand même, scène boobu.
Laaj Moom yow daa mel ni lépp a métti yow de. Yow, est-ce que yëpp méttiwul ci yow?
Non, man dañoo beral loxo.
Ah, kon méttiwul.
Non, xanaa peut-être fu ñuy dawee ci foro bi noonu rek. Waaw, foofu moom on a rek prise dañ ko jël, jëlaat ko, jëlaat ko. Damay faxastalu bi à chaque fois, damay faxastalu, ñu ne ma baaxul quoi. Ma faxastalu waat, ñu ne ma baaxul.
Ngay faxasalu rek.
Et puis finalement dama mujj gaañ sama bopp pour mu baax.
D'accord. Nan ngeen gisee cinéma Sénégal fu mu ne nii, fu mu toll, série yi, jeunes yi bëgg siiw te xamuñu, mënuñu, dañu bëgg rek siiw noonu pour siiw? Lan ngeen am pour wax leen?
Cinéma sénégalais bi daal, li ma xool, gars yu bëri dañoo tayal, parce que pas plus de 2 mois amoon na benn série, bëgguma ko relater fii, mu am plagiat bu grave. Ma gis ci ay séries yi nga xam ne depuis 2015 ñu ngi koy tourné, mais en fait doo ñëw pour mën a réclamer ci saa instant yooyu. Xam nga sénégalais moom mooy loolu, dafay bat silence. Instant yooyu mënoo ñëw réclamer ne leen lii lii ñun ñoo ko moom.
Waaw, c'est vrai.
Voilà que maay bëgg réalisateur bi bu dëgg, bu amuloon, bu job bi rafetuloon, kon du am copie collé quoi. Kon waaw, big up à Chérif, nice.
Dañu ñëw ci Jules.
Bon, lan laay wax jeunes yi par rapport ak série sénégalaise yi? Pour man série sénégalaise yi, ça va, gars yi ñu ngi liggéey, affaire yaa ngi nice, xam nga cinéma bi mu ngi évoluer, lu bëri loo xam ne amul woon Sénégal quoi, production bi yokku na. Donc sant Yàlla quoi, cinéma bi mu ngi dox. Loolu moo tax jeunes yu bëri léegi bëgg nekk acteur, xam nga ñëpp bëgg def cinéma. Donc pour man c'est une bonne chose quoi. Maintenant li may conseiller jeunes yi mooy nañ jàng quoi. Parce que cinéma dañ koy jàng, ah, nekkul loo xam ne da ngay tëb tëb def ko. D'ailleurs àdduna sax lépp looy def da nga koy jàng, da nga koy xam. Donc nañ gëstu, xool lan mooy cinéma, Dem jàng, même boo amul, boo mënul dem si ñi def théâtre, mën nañ dem si arco yi. Ñi def cinéma dem si club de cinéma yi. Xam nga, sinon boo amul loolu, nga toog sa gaale, Google, YouTube, yëpp a ngi fi, nga jàng quoi, xam lan mooy actorat.
Boo bëggee jàng Foo toog mën nga jàng.
Waaw, mën nga jàngee fépp quoi.
C'est ça.
Boo toogee sa machine mën nga jàng. Donc ñu xam ne affaire bi, surtout léegi niveau bi dafa gën a jóg. Am na yenn série yoo xam ne man dama koy seetaan, dama naan waaw, parce que jeu d'acteur bi daf may sax yéem. Donc yow imaginel, yow jàngoo, xamoo li acteur, ñu yóbbu la si niveau boobu noonu, ñu ne la kaay jouer fii nii, bu ñu la woowee, qu'est-ce que tu vas faire? Est-ce que li ñuy def sax doo ko xam en fait, parce que y a un langage cinématographique, da nga koy xam, da ngay xam ne lii niveau bi fii la nekk, ñii lii ñuy def nii lii la. Donc bu ñu la fa wooyee, boo nga mën a ñëw nekk si quoi, nekk dans le bain, nga bañ a wàccee affaire yi quoi. Donc gars yi nañ jëm jàngi, nañ jàng quoi.
D'accord.
Bon, je pense que juste tolluwaay la quoi, àdduna moo mel noonu. Waaw, démb café Touba moo doon dox, gars yi ñëpp daw si café Touba jaay café. Waaw, lamb tamit gis nañ ko ay jamono koy njàpp yi ñuy jaar parce que lamb lay doxoon quoi, tu vois. Léegi cinéma bi moo aye, gars yi ñëpp dugal kii, mais y arrivera un moment boo xamante ne day kii quoi, day calmos. Àdduna moo demee, boo demee dëkk yëpp noonu la demee. Début bi ñëpp dañuy màbb dem, mais après au fil du temps après ça Après waaw, après ñu dugg rek.
Dëgg bi rek mooy def. Dafa mel ni aussi yéen vous êtes, da ngeen mel ni famille ci seen club bi, dafa mel ni famille la quoi.
Sénégal.
Waaw.
Suñu club bi Sénégal Pictures, on peut dire que c'est une famille parce que déjà depuis 2006 lañ ko créé club bi. Man je fais partie des membres fondateurs du club. 2006 lañ commencé di def cinéma. Donc ay nit bu ñu nekkee depuis 2006 ba 2021 ñuy ànd, ànd bi rafet, loolu mënul bañ a nekk famille quoi. Famille ngeen di mujjee nekk parce que ànd bi moo yàgg quoi. Xam nga, bien vrai que am na ñoo xam ne dañuy ñëw chaque année, day am ñuy ñëw dugg ci club bi, mais bu ñu ñëwee aussi dañuy gis ne lii famille moo fi nekk, ñu ñëw bokk tamit ci famille bi. Loolu la quoi.
Lan moo nekk, ban conseil ngeen di jox jeunes yi, ngeen waxaale aussi seen mot de la fin, parce que temps bi xoj nañu ne ni bëggoon nañ ko gën a yaatal sax, mais temps bee gàtt.
C'est ça.
Waaw.
Comme li Papis wax rek, jarul tawi quoi, jàngi, parce que actorat tamit il faut nga jàng. Bul mel bul nit ni capot, parce que mooy loolu. Waaw, nga ràññee lettres yi ak chiffres yi, nga mën cee nekk. Ñu leen di conseil, affaire bi dëgg la buum, mais il faut que nga xaw a jàng tuuti pour nga mën a insérer ci biir. Waaw, moom mot de la fin moom, maa je remercie tout le groupe Club Sénégal, di remercier ale Chérif mi nga xam ne moom moo ma jox chance tey jii bu ma demee ba toog ba def ay interview, xam nga, moom mooy chance bi ma duggee ci biir cinéma bi. Di béggee ñëpp cat ba cat, Sénégal forever.
Waaw. Bon, man avant may tàggatoo, dama bëggoon wax ne yow présentatrice bi Diary, da nga sañse quoi, tu es très belle.
Merci beaucoup.
Macha Allah. Xam naa émission bi bu jeexee foog nga jox ma sa numéro.
Yow da ngaa mën a tooñ yow Jules. Da ngaa mën a tooñ.
Sa numéro Ah, numéro bi di nga ma
Dama la faale yow.
En tout cas, blague à part. Donc voilà, émission bi neexoon na quoi. C'est un plaisir, neex na, question yi am na solo. Donc ñun tontu nañ li ñu mën a tontu quoi, li nekk suñu xel toll quoi. Donc bu fekkente ne wax nañ loo xam ne aussi man personnellement juum naa wala gars yi nañ ma ko jéggal quoi, xam nga mooy loolu waaw. Xam nga, maa ngi bëggee ñëpp, di ñaan Sénégal jàmm yàgg fii, Covid bi jóge fii, xam nga. Jeunes yi aussi di leen wax na ñëpp jàpp, xam nga, liggéey quoi. Ku si nekk domaine bi nga nekk nga liggéey, jàpp, job quoi, xam ne xam nga liggéey moo mën jëmale Sénégal kanam quoi. Ñu bañ a toog ay jotaayu caayan, xam nga, liggéey lu mu ndaw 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 moo gën toogaay bi quoi. C'est ça.
D'accord, léegi man damay ñëwaat ci Capo, dama fàtte benn question rek. Lan moo différencier Capo bi nekk Infidèle ak Capo bi nekk Impasse?
Non, loolu soxna si, kooku large différence la. Lokat mi xool ma.
Xool naa la.
Gis nga ma.
Gis naa la.
Xaaju suñ sax niroo.
Eh waay.
Copie collé la depuis 2015 ñi ngi liggéey. Déggoo de, ma doon wax fa la jaar quoi. Foofu laa la Capo nekk ci benn garage mécanicien ak waree lu muy def ba du ma doomi simi.
Eh waay, daa mel ni daal moom moo jël sa li nga liggéey yëpp.
Loolu round la rek, mais après day feeñ.
Day ñëwaat.
Tableau la, Tupac, après Capo, yeneen tur baat.
Ba.
Man ndeke rek Capo laa bëgg waaye.
Bon.
Waaye kon Capo dootu ko defati de.
Non, ma bàyyi ko tur bi, bu diisee ci loso da koy wàcce.
Mbaa du doy xaar.
Ba moo xaar. Kooku dootul ñëwaat.
Non, mais Capo bële man amoon na bi Capo bii c'est le Jolof boy quoi, c'est le Sénégal boy, comme ni ko Samba Peuzzi di waxee, Sénégal boy. Te Capo bële kaana la, loolu mooy différence bi.
Balaa ngay doon kaana rek, li woon sax nga xam ko en anglais. Xam nga, pour man loolu mooy kaana quoi. Nu mu dee dee bu la ne diw kaana la, il doit être capable de s'exprimer en anglais juste pour 30 secondes. Mais am sure that gaan boobu mënul kaana da koy niroo quoi. Simi look at me rek.
Te yow kaana nga.
Man mooy man ma raw kaana yi di dem.
Baax na, léegi nag damay ñëw ci laaj yi, sa mot de la fin ak conseil bi ngay jox jeunes yi.
Bon, juste ñu gën a gëm suñu bopp, ah, gën a gëm suñu bopp, gën a bëgg suñu réew. Du jeunes yi kese sax, même paa yi ak ñëpp. Parce que boo xoolee ñoom ñooy encaissé ay xaalis, xam nga, extérieur juste pour de l'argent, xam nga, ñu def yenn yi, moo tax ñu def yenn yi quoi. Donc juste nañu gën a gëm suñu bopp, gën a gëm suñu réew, gën a bëgg suñu continent. Un jour dina grave quoi.
Bien sûr, bien.
Dina baax quoi, parce que bu ñu continuer nii rek, am na fu jëm bu baax quoi. Perversion bi ëpp na, affaire yi ëpp na quoi, yu bon yi ëpp na, juste ndax xaalis. Xaalis day jeex, xaruna day jeex quoi. Waaw, voilà. Donc di remercier ñi ñëpp, ah, di féliciter waa Sénégal, di la remercier yow, di remercier sama ñi ma toogandool fii yëpp, remercier ñu seetaan. Bon, di ñaan Yàlla affaire bi kii dañ ciy mbébét mu egg fa quoi. Waaw, di ñaanal ñëpp jàmm, Sénégal jàmm ji yokku. Waaw, voilà, Sénégal jëm kanam, France dellu ginnaaw, même si France moo nekk ci kanam ainsi, xam naa nañ ko def.
Baal tooñ laaj, baal tooñ. Maa ngi leen di remercier yéen ñëpp, sama invité yii nii. Kontaan naa trop ci waxtaan bi, bëggoon naa mu gën a yaatu ndax yéen da ngeen mën a tooñ. Ñu ngi nuyu ñëpp ñu ngi doon seetaan, di leen remercier bu baax a baax. Ñu ngi leen di wax nag ngeen xaar samedi 23 janvier, dinañ diffuser premier épisode u Impasse, incha Allah rabbi. C'était Diary Sow, merci beaucoup.